Yéen bokki àdduna, Cheikh, yéen bokki Sénégal, yéen bokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naatable ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Loolu mbokk yi moo ma ci doy fii ci biir réew mi. Mu ngi nekk ci Nord Foire, téléphone am 77 187 61 30.
Waaye ma dem waay.
Lu doon jaay léegi mu lamb. Tapha Mbeur ak ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago jibi. Ndeysaan, Tapha Mbeur ay mbokkam ñu ngi ko wër, ñoom ñëpp a ngi ci digg géew bi. Liss Ndiago tamit ay mbokkam ñu ngi ci digg géew bi. Jibi, Liss Ndiago fii la daane woon ki nga xamante ne moom mooy Caatu Robas, muy dernier combat am bi. Tapha Mbeur fii la ko Ada Fass daanoon, ndeysaan, ci arène nationale. Ñoom ñaar ñu war a bëre waat fii ci arène nationale jibi. Ndeysaan, Guèye Sène moo ñu fi woo gannaaw ba Jacob Balde daanee ki nga xamante ni moom mooy Boy Jabaas. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Pour yéen ñi ñuy suivre sur Kewel Info ak 4appuis, ndeysaan, di bëgg waat ñëpp, di ziar ñëpp. Arbitre yaa ngi, trois arbitre ñi ngi géew bi. Liss Ndiago am na benn morceau bu xonq bu mu yor. Tapha Mbeur ki mu àndal ñi ngi naan ay supporteram jug leen leen confiance ci yi combat. Ndeysaan, Tapha Mbeur, Liss Ndiago, combat boo xamante ni Tapha Mbeur ba mu bëreeg Ada Fass yàggul, su ma jubul suy ma 3 mois ci lay yem. Moo war a jàmmaarloog Liss Ndiago. Ñu ne combat bii nag Tapha Mbeur dafa war a rectifier erreur am bi mu amoon. Liss Ndiago dafa bëgg a yéeg fekk ay magam. Dina ko mën wala du ko mën? Nañu xaar ci kanam. Tapha mi jàpp jàpp benn benn nag lay def. Ma nga masaar bopp ba, nopp ya, tànk ya, day julli te heure waa timis jot na nag, day julli, day julli. Ay waay Tapha ba, boo jàppee kàbbar moo ci des, lal sa sijaara, yor sa kurus. Xanaa Tapha lool nga war a def. Père Pape Diagne, Père Pape Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatma.
Tapha Mbeur ak Liss Ndiago, noo gisee combat bi?
Waaw, combat bu neex. Damay wax ni lamb la joo xam ne ku ci daan ñoom ñaar tey lamb yóbbu la fu sori. Mais nag pour man li ma gis nii tey seen état nii, damay ragal Tapha Mbeur sàcc ko doole. Waaw, loolu laa ragal.
Ñu bari na combat bi Tapha Mbeur waru woon jël Liss Ndiago, mais combat bi dafa war a rattrapé wu ci li mu jugee, war koo mën a faxas. Est-ce que d'accord nga ci loolu?
Waaw, d'accord naa ci, parce que nee naa la mbër du maas, dabante la. Te fiñ toll ñoom ci seen biir ñoo war a bërante pour mayante xaalis, ndax dimanche boo toog bëre woo ko rek perte nga ko. Mais nag combat bu neex la. Liss Ndiago si boo amee ndam lamb da ko yóbbu fu sore sori. Tapha Mbeur soo amee ndam lamb da ko yóbbu fu sori, mais moom mooy gën a perte nag ci combat bi, parce que su daanee dañ naan moo man, mais su daanoo dañ naan waaw, day yàq lambam.
Ndeysaan, Père Pape Diagne, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf, la yàlla def.
Ndeysaan, dégg ngeen Père Pape Diagne Seras lu mu wax ci combat bi. Jibi, Jibi, Tapha Mbeur indi na doole de, indi na ay xarfa xuufa. Liss Ndiago pare na bu yàgg. Boy Zil, Boy Zil, maa ngi lay ziar.
Ziar gaan.
Tapha Mbeur, Liss Ndiago.
Waaw, lamb ju neex la de. Waaw, lamb ju neex la.
Mais nan la leen gisee ñoom ñaar seen état physique?
Waaw, liggéey nañu, liggéey nañu. Wax dëgg yàlla, Tapha Mbeur liggéey na, Liss Ndiago liggéey na, mais dama cee gis relance quoi. Waaw, dama cee gis relance ak fougue jeunesse.
Comme relance ci fougue jeunesse.
Maanaam Liss Ndiago bu deful nang ab mën na am lu ko bett. Waaw, parce que dafa indi maanaam mbooloom la jiital ci làmb ji tey. Waaw, te kii dafa calculer lu bari ndax daa jóge ci defet te daa juumoon.
Est-ce que Tapha Mbeur, ñu bari na combat bi day ñëw pour rectifier, mais du combat lan ngay
Non, da koo may sens. Wax dëgg, li nit ñi wax loolooy dëgg, day rectifier wu rek. Waaw, mais nag bu deful nang, maanaam ci àdduna boo ci nekkee bul xeeb kenn. Waaw, pour nga mën a am dara daal.
Ku jëpp bëre ñoom ñaar?
Non, ñoom ñaar ñëpp seeraan naa la, mais bu may jox favori, damay jox Liss Ndiago favori. Kii nu mu tudd, Tapha Mbeur favori.
Ci bëre.
Waaw, ci bëre.
Ak ñi mu bëreel.
Ak ci bëre ak ci doole. Wax dëgg Yàlla, kii public moo ko may lii. Wax dëgg Yàlla, loolu la.
Mais yow si loo ne?
Waaw, maa ngi entraîné di waajal.
Ani combat yi?
Xaar combat yi ñëwaguñu, ma jox ay combat, mais gars yi nanguwuñ jël. Ay caat daaw dafa la gars yooyu nanguwuñu di xaar. Waaw.
Namb naa la nag.
Maa la raw.
Danga maa bàyyi.
Yaa ma baax.
Ndeysaan, Boy Sil, Boy Sil, ndeysaan, ndeysaan, Tapha Mbeur ak Liss Ndiago. Tapha Mbeur, Liss Ndiago, combat boo xamante ni su ñuy wax Tapha Mbeur des na 10 combats, am 2 défaites, am 8 victoires. Liss Ndiago def 6 combats, am benn défaite, am 5 victoires ci lamb. Ndax bu ñuy jox tey favori, Tapha Mbeur lañ ko war a jox. Ñi mi bëree Liss bëreewut ak ñoom, mais Liss mën nañoo wax ni mbooloom ak fullaam fayda tey moo ko indi fii. Ñii ne nag combat bi Tapha daa war a rectifier. Arbitre bi, ñoom ñaar ñi ngi ci digg géew bi. Arbitre bi mi ngi wax ak Liss, ndax wax na ak arbitre de touche bi. Liss Ndiago am na benn avertissement, laaj na Tapha Mbeur. Tapha Mbeur am na benn avertissement. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am na avertissement. Arbitre bi laaj na leen. Arbitre sifflé na si diggante ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago bu jàmm gën ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur bu Rock Énergie. Tapha Mbeur, mbokk yi, ci defar la jógee, Ada Fass moo ko daan. Liss Ndiago ci victoire la jógee, Thiatou boobu la daan. Ndeysaan, ñaari xale yi ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. Pour yéen ñu ñuy suivre sur Kewel Info, 4 appuis. Ñaari xale yi ñi ngi lewtoo. Tapha Mbeur mi ngi arrière, mi ngi arrière. Tapha mi ngi arrière, mi ngi arrière, mi ngi arrière. Tapha di nga jël avertissement. Tegtal la, tegtal la. Ndeysaan, combat bu neex ngay gis, combat bu neex ngay gis. Beneen avertissement. Tapha am nga deux, Tapha am nga deux. Arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, tey nekk le 13 février, Dieye Production woo ñu fi ci arène nationale. Tapha Mbeur ak ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago. Liss Ndiago, Tapha Mbeur songoo nañ, songoo nañ ñoom ñaar. Tapha, Liss Ndiago, ñaari xale yi teewante nañ ñoom ñaar. Liss Ndiago, Tapha Mbeur. Tapha Mbeur mi ngi door ci suuf ba kaawoon na ko. Waaw waaw, Tapha Mbeur daan na ko, kaawoon na ko ba dolliwaat. Waaw waaw, waaw waaw, Tapha Mbeur daan na. Waaw waaw, Tapha Mbeur daan na. Waaw, Tapha Mbeur daan na ko avec la manière, avec la manière la waxoon, avec la manière la waxoon. Waaw waaw, waaw waaw, avec la manière la waxoon. Tapha Mbeur daan na. Li gars yi doon wax day rectifier, il a rectifié. Ndeysaan, li gars yi doon wax, Tapha Mbeur wane na ne dafa juumoon combat am ak Ada Fass, mais lii du surprise, lii du surprise, lii du surprise, lii du surprise Abu.
Du surprise la, déedéet, déedéet.
Non non, Pape Diagne waxoon na ko.
Waaw, wax naa damay ragal mu sàcc ko doole. Même buñ bëree woon sax da koo sàcc doole da koy Non, du surprise, non non, du surprise.
Lii du surprise. Ah, du surprise.
Déedéet, du surprise, non non, du surprise.
Jibi, lii du surprise. Du surprise.
Waaw, mais xoolal, da doon bëre combat boo xam ne nii sànq rek maa ngi koy wax sama gars yi, naa leen Tapha Mbeur xeex rek mooy li gën ci moom, xeex rek mooy li gën a jaadu ci moom, xeex mooy li nga xam ne moo ko war. Il faut mu xeex, bu xeexee dina am ndam, bu xeexul du daan.
Kon yow ci xeex bi nga ko kii woon, kon da ngaa bëgg a wax favori.
Force mooy
favori bi kan mooy bëree bëre bi?
Déggoo li ma la wax, Tapha Mbeur lii rek ko waroon ci làmb ji, lii rek, lii rek.
Est-ce que kon mën nañu wax ni il a rectifié l'erreur bi mu defoon ci combat ak Ada?
Combat bu njëkk ba, li ko waroon ci combat bu njëkk ba moom lay indi tey jii.
Kon da koo rectifié.
Dafa rectifié wu.
Léegi Liss Ndiago, Tapha Mbeur daan ko, est-ce que dina am lu mu pénaliser ci carrière am?
Ah.
Liss Ndiago, Tapha Mbeur daan ko, est-ce que dina am lu mu pénaliser ci carrière am?
Non non, moo Tapha Mbeur moo daan Liss Ndiago. Liss Ndiago day uti jiwaat, xale la.
Kon du surprise.
Non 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 non, mais gis naa ne Tapha Mbeur li ko war ci làmb ji rek def na ko. Li ko war làmb, boo ci amee avantage woo xeex da ngay xeex, boo ci avantage woo bëre da ngay bëre, loolu mooy làmb.
Kon daan à la manière.
Daan na avec manière, te loolu la. Beneen combat bu amaatee, Liss Ndiago, Yàlla ko Yàlla defal ndam ak làmb ak loolu ànd.